Tuuma yi Pape Ndiaye di chroniqueur ca groupe Walfadjri dal di yëkkati jagleel ko opposition bi ci lu soxal wàllum émigration clandestine, loolee dara du ci dëgg. Gannaaw ba nga xamee ne li waral ndaw ñi di jóge Sénégal ngir utali ji bitim réew di jaar ci géej gi bay jaay seen bakkan, loolee bu ñu koy wër feneen lañu ko war a seeti. Waaye bu fekkente ne nit dafa bëgg a jóg ngir dal di tuumal opposition bi, loolee mënta weesu ñàkk xalaat. Ci gis-gisam mu ne Pape Ndiaye bu Walfadjri dafa mel ni jamono ji dafay dal di profito ci antenne Walfadjri ngir wax soxlaam, teg ci itam gën a tuutal boppam, gannaaw ba nga xamee ne askanuk Sénégal am na fu ñu ko tegoon ndax dëgg bi mu doon yëkkateek ni mu ci ñemee woon. Mu mel ni nag jamono ji li waral Pape Ndiaye génn di wax, war nañu xoolaat ana lan moo nekk ci ginnaaw. Émigration clandestine bi nekkul ne opposition bi ñoom ñoo koy encouragé. Dafa doon ab phénomène boo xam ne mënees nañu jàpp ne ndaw ñi dañu ciy dugg rek ngir mën a fexe ba daal di rëcc wàllum ndóol bi nga xam ne moo am ci réewum Sénégal. Ay ndawu Sénégal yu bëri jamono ji ñu ngi daal di profito ngir mën a fexe ba daal di sori fi nga xam ne moo di territoire bu Sénégal. Ci gis-gisam mu ne mën naa daal di seede gannaaw rek ba nga xamee ne moom mu ngi fekk baax ci benn zone de départ, mu di barab boo xam ne kon gaal yi fay faral di jóge ngir utali ji bitim réew daal dina bëri lool. Buy jël exemple fu ci mel ni Kayar doon zone de départ boo xam ne kon ñu bëri nangu nañu ne ay ndaw migrant dañu fay jóge ngir daal di utali ji bitim réew, gannaaw ba nga xamee ne foofee nekkul ay opposant ñoo fa nekk wala ay opportuniste, waaye dañu doon ay njaboot yoo xam ne kon ay nappkat lañu. Njaboot yooyee nag ñoom ñooy jënd seeni gaal def ci xaalis bu weex tàll, lu ci mel ni matériel yeeg leneen. Gannaaw nag ba ñu taxawalee seeni gaal, ci la ñuy daal di dugal seen njaboot, boole ci itam ñenn ci seeni jegeñaale ñi nga xam ne daal dinañu bëgg a dem bitim réew. Su ko defee yeneen volontaires yi nga xam ne itam am nañu yéene dem, ñu daal di leen dugal ci biir. Te ku nekk war naa mën a nangu itam ne ñooñee di dugal seen njaboot yi ci gaal ngir ñu daal di dem bitim réew, dañuy faral di gis itam yeneen client yoo xam ne fépp la ñuy bàyyeeko ci Sénégal ba ci sax ci sous région bi, mu di yeneen dëkk yoo xam ne kon ñu ngi ci jege ñaale gi. Ñooñee nag di bàyyeekoo ci yeneen gox yi wala yeneen dëkk yi ñooy faral di fay lu toll ci 350 000 jàpp 400 000 francs CFA. Gannaaw ba nga xamee ne kon xaalis boobee nga xam ne dañu koy daal di dajale ci ñi nga xam ne ñooy volontaires yi bëgg a dem bitim réew, mooy daal di permettre borom gaal gi ngir mu daal di gën a mën a harmoniser mbir yi. Bokk na ci récupérer waat xaalis gu mu dugaloon ci gaal gi, waaye it fexe rek ba mën a jënd li nga xam ne moom mooy doon dunduk migrant yooyee ci biir géej gi, muy ceeb ak leneen li muy àndal, ba ci carburant bi nga xam ne moo war a dawal gaal geek moteur beek yeneen. Bu ñu demee nag bay gis ñeneen ñoo xam ne dañuy wax safaan wa ngir tuumaal opposition bi, ku ci mel ni chroniqueur bu Walfadjri di Pape Ndiaye, ñun dañuy jàppees ne lu ni mel mënta weesu lu dul ay kàcc. Pape Ndiaye bu fekkonte ne dafa teg tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo di parents yi, mënees nañu nangu ndax ñàkku ci ay wayjur yoo xam ne dañuy jël seenu moomeel jaay ko ngir mën a fexe rek ba daal di waajal seen doom bi nga xam ne moo volontaire ngir dem ca bitim réew. Léeg-léeg lu ni mel dañu koy faral di gis. Ñenn ñi sax am na ci ñoo xam ne seeni yaay mooy jël ay takkaayam jaay ngir mën a fexe ba daggal doomam jooju billet. Loolee lu ñu fiy gis la. Léeg-léeg sax mu am ci ay convoyeur yoo xam ne kon dañuy def te Yàlla kese tax, ndax bëri na ci ndaw ñoo xam ne boo duggee fekk leen ci biir gaal yi ñu war a utali ji bitim réew, ñooñee amul dërëm bu ñu fay, ndax ñenn ci ñoom léeg-léeg dañuy doon doxantu sax ci géej gi ngir mën a fexe rek ba gis embarcation buy dem ngir ñu mën cee dugg. Ba waral yenn ci convoyeur yi sax dañuy am mbégte bu ñu gisee rek kon ndaw ñooñee nga xam ne dañuy bëgg a dem ca bitim réew, donte amuñu mooy waral ñu leen di yóbbu gratuitement ci seeni gaal ngir ñu daal di utali ji bitim réew. Bu fekkente ne nag dañuy wax dëgg te Yàlla kese tax, ci gis-gisam moom gëmul benn yoon ne wàllu migration clandestine bi ñii di politiciens yi dugal nañu ci seen loxo, ndax amul benn politicien boo xam ne gis nañu ko muy organiser li nga xam ne moom moo di ay voyage ñeel wàllum migration clandestine. Ci gis-gisam mu ne lu jëm ci wàllum phénomène bi dafa doon loo xam ne kon donte politique am na ci wàll, ndax it xëy na ndaw ñi bu ñu leen taxaw woon du tax ñuy faq géej gi ngir utali ji bitim réew. Waaye bu fekkente ne nag dañoo bëgg a taxaw naan opposition bi ñoo nekk ci ginnaaw ngir mën a fexe rek ba yóbbu ndaw ñi bitim réew, loolee nekkul dara lu ciy dëgg, ndax jeunes yi bàyyeekoo Sénégal di dem Espagne wala Nicaragua, amu ci kenn koo xam ne opposition bi moo lay ngemb wala pouvoir. Ku ci nekk rek yow yaa jël sa propre décision ngir mën a fexe ba daal di rëcc jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal. Kon it bu ñu demee bay wax ak askan wi, nañu leen wax dëgg, moo gën ñuy xool lañu am wala lañ ñu jox ba tax ñuy jël ay kàcc bëgg koo tabax ngir def ko dëgg.